Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité, defale lu ñuy wax round up de l'actualité. Tey moom daanaka lii nga xam ne moom laa leen bëgg wax mooy ab cri du cœur bi nga xam ne am naa ko jëm ci lii nga xam ne moom moo xew Afrique. Mu nekk li nga xam ne njàkkare bu rëy laa ci am, ndaxte ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fekk baax Afrique, nekk lu ñuy wax ay subsaharien, ay africain du sub-Sahara, gis ngeen taxawaay bii nga xam ne moom la suñuy dëkkandoo am jëm ci ñun. Ndaxte réew Mauritanie bii nga xam ne mooy suñu dëkkandoo, moom ay mbir yu bëri nga xam ne jot nañ ko caa bokk. Ndaxte ci bu fekkee ne ci wàllum askan, am nay askanu yu fekk baax Mauritanie yi nga xam ne ñoom dañoo am même cosaan yi ak réewum Sénégal, ñu am ay mbir yi nga xam ne aussi dañ ko bokk, muy maanaam bu fekkee ne diine la, réewum Mauritanie ak réewum Sénégal bokk nañ ko. Waaye gis nañ taxawaay bii nga xam ne moom la réewum Mauritanie jógte, maanaam di amal ay raaful ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy wax ay africain du Sud Sahara, moo xam sénégalais la, moo xam Côte d'Ivoire la, moo xam burkinabé la, moo xam malien la. Mu ngi leen di maanaam ramas ci anam bi nga xam ne anam bu respecté wu lu ñuy wax ak ak yelleefu doomu aadama, ci période bi nga xam ne dañoo ne période bi nga xam ne période solidarité la, période yërmande la, muy weerum koor. Léegi nag lii nga xam ne moo xew ci Mauritanie, xam ngeen ci diggante Sénégal ak Mauritanie jotoon naa am benn coow ci atum 1988, muy wax événement yi nga xam ne ay bakken yu bëri rotoon nañ ci ñaari réew yi, moo xam ay sénégalais woon wala ay mauritanien la woon. Loolu nekkoon benn mbir bi nga xam ne bokkoon na ci tiis bi gënoon marqué ci diggante ñaari réew yi. Tey ñu gis ne depuis boobu ba léegi taxawaay bii nga xam ne moom la réew Mauritanie am jëm ci dëkkandoom bi, mooy maanaam Sénégal ak yeneen africains yi, dafa nekk li nga xam ne ci fu ñuy wax ne Afrique dafa war a booloo, Afrique dafa war a doon benn. Te xam ngeen ne kuréel gii nga xam ne moom lañ am muy CEDEAO, daanaka africains yi bëri dañ ko woon ginnaaw ba lii di Mali, Burkina ak Niger génn ca. Gis nañ ne aussi lii nga xam ne moom mooy réewu naar yi nekk Libye, Maroc, Algérie, Tunisie, taxawaay bii nga xam ne dañ koy am jëmale ci lu ñuy wax africain du Sud Sahara. Ndaxte Libye yàggul dara découvrir nañ fa ay fosses communes yi nga xam ne ay africains yu bëri ñoo ca faatu. Am na ñi nga xam ne dañ leen di teg loxo, di oo seeni mbokk, di leen chantage pour ñu leen yónnee ay xaalis, bu ñu ko deful soit ñu torturer li nga xam ne si mooy seeni doom, wala tout bonnement ñu faat leen. Loolu tamit Algérie da koy def. Algérie day jékki-jékki rek yàpp ay bus ay immigré africain ba ñu fees dell, suñu paree mu dem sànni leen ci désert bi. Gis nañ aussi exaction yi nga xam ne dafay am Tunisie, mu nekk li nga xam ne non seulement dafa ànd ak racisme ak benn soxor ak benn néeg bi nga xam ne africain yu bëri dund nañ ko Tunisie. Ba ci réew Maroc bi nga xam ne aussi loolu tamit ay exaction jëmale ko ci ay sud africain dafay nekk li nga xam ne ay africain yu nekk sub-Sahara dañ ko fay dund. Te ñun ñëpp ñun ñoo bokk Afrique, ñuy wax ne Afrique dafa war a booloo. Te booloo bii nga xam ne moom la ñu waroon booloo, non seulement ñun su suñuy biir buggantewuñu, parce que tey bu ñu nee Sénégal dafa nekk ci weerum koor, ñu gis ne lii nga xam ne moom mooy yàq der, lii nga xam ne moom mooy kaa yi, lii nga xam ne moom mooy nu ñu ko waxatee, loolu yëpp dañagul. Maanaam malgré que ñuy wax ne weer bi weeru jaamu Yàlla la, weer bi weeru tuub la, weeru jéggalu la, gis nañ am na ay sénégalais lii nga xam ne mooy seen activité jëm ci yàq der, jëm ci wax ci mbiru nit ba nekk ci deru nit, loolu ba tey si ngoon maanaam mun ñu fexe ba jóg si. Ñu ngi dugg ci koor gi, ñoom ñu wëyandi di amal seen i activités yooyu nga xam ne mooy seen activité kaak topp kaa. Léegi ñun bu fekkee ne ñun bëggantewuñu suñu biir, ñun ñi nekk ay sénégalais, nekk ay africain, naar yi nga xam ne ñooy suñu dëkkandoo bugguñu, ñu ne déetawaay africains yi nga xam ne ñoom ñooy, rawatina kii nga xam ne mooy réewum Amérique bi nga xam ne njiitam di Donald Trump wax na ne lu ko yitteel mooy faagaagal xeex lépp luy jëm ci wàllum immigration, rawatina immigré yi nga xam ne jàpp na ne ñoom ay siifkatu soxna lañ, ay reykatu nit lañ, ay drogué lañ, ay bandi lañ, ay criminel lañ. Ba tax na mu ngi tabax ay mur, mu ngi jël prison bii nga xam ne mooy Guantanamo di fa yóbbu ay immigré, di leen dàq, di leen toroxal te Europe yépp foofu. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a fës. Maanaam àdduna bi réew tendance yi mooy bëggatuñu immigré, ndaxte parti nationaliste d'extrême droite yi ñoo ca toog di xeex lépp li nga xam ne dafa jëm ci immigration. Ba ci première puissance bi nga xam ne moom mooy réewum Amérique, moom la def combat bi ko gën a yitteel mooy dàq lépp luy immigré. Naar yi nga xam ne ñooy suñu dëkkandoo ñu bokk Afrique, ñoom tamit ñu ngi toroxal suñuy askan. Ba ci Mauritanie bii nga xam ne moo ñu sës rëkk, Di jël ay Sénégal di leen ndax ñun Africains yi, ñun ñuy gën a féewaloo suñu biir. Lu ndaw li nga xam ne tabax nañ ko muy CEDEAO, xeeb nañ ko, bañ nañ ko, néewal nañ ko doole. Kon ñun de bu yeboo ñu tiit ci fii nga xam ne ca lañ jëm, parce que bu fekkee ne Africains yi yeeweewu guñu jël prise de conscience si ñoom seen ëllëg, ne xam ne àdduna bi non seulement nit yi ñu ngi ñuy xeex, bugguñu ñun, buggantewuñu suñu biir. Kon bu yeboo ne ñu xam ne ñun ëllëg bu ñuy tabax du nekk ëllëg bi nga xam ne bu neex lay doon wala bu baax lay doon, ndaxte ñun ñu ngi ci détails yi nga xam ne mënuñoo fexe ba jël conscience àdduna bi fa mu jëm ak orientation yi nga xam ne fa la jëm. Ñun ñu nekk ci mbir yi nga xam ne non seulement buggantewuñu suñu biir, ñeneen ñi bugguñu ñu, malgré mbir yi nga xam ne bokk nañ ko yépp, moo xam diine la, moo xam askan la, moo xam loolu yépp, gars yi xooluñu ko, ñu ngi téye, dañu traité comme ay nit yi nga xam ne tekkuñu dara. Te loolu ñun mënuñu fexe ba yeewu si jël am prise de conscience, mooy maanaam benn éveil collectif bi nga xam ne dina tax ba mbir yu bëri ñu mën saa commencé taxaw, bañ a nekkati ci ay détails yi nga xam ne amuluñu benn njëriñ, mais xool li nga xam ne moo ñuy sukkali, mooy tax ba l'Afrique yeewu, ñu newuñu ci loolu. Te loolu mooy sama tiitaange, mooy sama njàqare.